Cheikh Tidiane, ginnaaw ba ma la nuyuwaatee, xibaar yi dañ koy tàmbaleeg accident bu metti bi am démb ca Ngën Saar, lu soriwul Louga. 24 nit ñoom ñoo ci ñàkk seen bakken ci bilan bu mujj bi ñu jot.
Ñoom ñoo si ñàkk seen i bakkan, ci am ay gaañu gaañu tamit bari lool. Am na sax ñuy wax ni lim bi dem na ba ci 52. Li ko andi nag muy ab bus horaire bu jóge woon ca Cubalel Lawo ci département bu Podor, daanu ci buntu entrée Louga. Ñi nga xamee ni nag ñoo si ñàkk seen bakkan, yóbbu leen ci hôpital Amadou Sakhir Mbaye. Blessé yi ñu jël leen en charge ci diggante hôpital bu Ndar ak bu Louga. Dañ ciy teewlu ndaw li ñu fa toogal di Thierno Fall.
24 doomu aadama ñoom ñoo mujjee ñàkk seen bakkan ci accident bi nga xamee ni si moom moo amoon fii ci diwaanu Louga. Ñi ci jëlee ay gaañu gaañu toll ci 50 passager yu nga xamee ni si 41 ay gaañu gaañu yu metti lañu am.
Pour le bilan définitif.
Bilan bi 74 doomu aadama la yu ci loru, 43 am ci ay gaañu gaañu yu metti, ñu yóbbu leen ci hôpital bu Louga. 9 doomu aadama am ci gaañu gaañu yu ndaw, wante nag am na 22 néew yuñ ci gis ak kenn ku wàññeeku gannaaw ba mu yeggee hôpital.
Bus bi ab horaire la bu bàyyeekoo woon ci Cubalel Laawo fanaani Richard Toll. Bi mu xëyee nag la départ wutali Dakar, waaye mujj la yegg. Babacar Sow bokkoon ci passager yi di dellusiwaat ci accident bi.
Ma nekkoon ci ay nelaw ba instant ma yeewu rek, ma sentir oto bi nu mu ne mais dérapé quoi, wàcc tali bi. Boo wàccee tali bi nag mu yéegaat tali bi, mais amatu maîtrise quoi, muy def di jay jay quoi, di jëlu voie normale bi, di jay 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 benn instant rek nga dégg teel ji quoi. Ci saa si gis naa ñu bari jox maa ngi leen seen ci bis bi, mais ñu ngi ne nemm quoi. Am na ñetti appareil nekk ci porte bagage, ñoom dañoo dee sur le champ, mais kenn ki moom vraiment moom sonnoon na, mais deewagul woon.
Moom nag gaañu gaañu bu yemamaay la am ci tànk bi, waaye ñi mu àndaloon am na kenn ku nga xamee ni si da caa far ñàkk bakkanam.
Am naa samay mbokk law ba ñoo ci bokkaloon dugg ci bis bi quoi, ay mag rek lañ quoi, mais ankay benn frère bi décédé na quoi. Waaw, sama tànk moom a dagg, mais faj nañ ma quoi, faj nañ ma waaw. Waaw, nañ daal ça va quoi, sant yàlla. Ñun dañuy sant yàlla bu baax daal, parce que li ku ko xool boo ko nettalee rek da nga war sant ni ku ci yem tey jii rek, boo xoolee da nga war sant yàlla bu baax, ndax ñi dem gënuma leen quoi. Ñoom dem, yàlla na yàlla xaar leen àjjana, yàlla yàlla yërëm leen ci barke Seydina Mohamed. Métti na lool nag, lool nag métti na lool lool.
Ñi nga xamee ni ñoo ñàkk seen bakkan ci accident bi ñu ngi ci morgue hôpital Amadou Sakhir Mbaye bu Louga. Ñii di blessé yi tamit am na ci 30 yu nga xamee ni ña nga fa ak 11 yu nga xamee ni si Saint-Louis lañ leen évacué woon, ca kenn ka mujj a ñàkk bakkanam.
Foofu ca Ndar sax, ministre de l'intérieur moom tamit ñëwoon na fa, moom en Félix Antoine Diome, di naqarlu surcharge yi nga xamee ni gis nañu ko ci bus bi nga xamee ni moom moo accidenté foofu ca entrée Louga. Ci leeral dañ ci teewlu ndaw lu ñu fa toogal di Ousseynou Diop.
Accident bi ni mu méttee foo ko takk weesu na ko. Ministre de l'intérieur desiwaat ci bilan bi, jàpp ne 24 ci doomu aadama ñoo ci mujj ñàkk seeni bakkan.
Fii ci Louga gis nañ ni am na 30 nit yuñ fiy faj. Fële ca Ndar am na 11 nit yoo xamante ni tamit ñu ngi leen fay yóbbu woon di leen faj. Ñi ngi mettit lu loolu. Am na kenn ku faatu foofu, waaye am na tamit keneen ku faatu foofu, yóbbu limu ñi faatu ci 24.
Jamono ji ñi nga xamante ni nag ñu ngi leen di faj, moom ministre bi xamle na ni état bi jël na ndogal ngir ñoom ñëpp ñu jël leen en charge. 11 lañ ca Ndar Géej, 30 nekk ci diwaanu Louga.
Képp koo xamante ni gaañu nga ci accident bi, dinañ la taxawu, dinañ la faj, accompagnement bi ci war yëpp, même sur le plan psychosocial dinañ ko def. Maa ngi.
Moom nag ci kàddoom xamle na ni lu jëm ci wàllu l'accident yi la lu ñu war seetaat la, ndaxte bus bi nga xamante ni dafa daanu, 67 ci doomu aadama ñoo ca nekkoon, te moo ne day la mu waroon a def 60 ni dong la.
Dafa am surnombre te loolu jaaduwul. Loolu question la boo xamante ni liggéey bi ñi ngi koy def, lu mu rafet rafet jur ay résultats.
Muy nag kon mbir mu ni mel war nañ ci jël ay matukaay yoo xamante ni day wér céng.
Loo xamante ni des na te war nañ ko continuer, te loolu dinañ ko wéyal, te suñu mbokku transporteurs yi ak suñu mbokku chauffeurs yi ala kulli haal mënta ñàkk lépp luy war a mën a ñoŋal bakkenu doomu aadama wala yaramam, kooku il faut ñu jël ko comme mesure.
Accident bi nag na mu méttee jamono jile moom la ñu bari di wax ci diwaan bi, ndaxte jàpp nañ ni car bi na mu daanoo vitesse bu bare la doon dawee.
Ñu wax ci leneen, Cheikh Tidiane Diaw, mu di ay migrants sénégalais yu nekkoon fële ca Dakhla, indi nañ leen fii ci Ndakaaru, dugal leen ci benn avion militaire.
Fële ca aéroport militaire Léopold Sédar Senghor, foofu la ñu wàcc, aéroport bu Yoff.
Toll nañ nag ci 50 ci migrants yooyu nga xamee ni ñoom ñoo nekkoon ca Dakhla te ñu rapatrier leen par voie aérienne. Ba léegi ci mbir moomu sax, Premier ministre Amadou Ba dina présider ab rencontre de validation politique ci wàllu stratégie nationale ci xeex li ñuy wax migration irrégulière ak plan opérationnel bi. Stratégie boobu nag nga xamee ni jot nañu ko valider sax ci sur le plan technique depuis novembre la woon, novembre bi ñu weesu. Acteurs yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci société civile ak ñi yëngu ci mbirum migration, ñoom ñoo def lu ne mel. Dinañ fexe nag ba xool nu ñuy coordonner action service compétente yi ci wàllu woowu ak aussi surveillance bi war ci wàllu frontières yi. Ki nga xam ne ni moo yor ministère intérieur di Antoine Félix Diome, ñi ngi koy xaarandi ci ndaje boobule. Ci wàllu politique la ñuy wax naata ci mbirum suppression CREI ak modification article 29 ak 87 bu constitution. Suñu sukkandikoo ci Les Échos, nee nañu député yi nga xam ne ñoom ñoo bokk ci PASTEF dañuy saisir Conseil constitutionnel. Ñu bëgg nag procédure réhabilitation kii di Khalifa Sall ak Karim Wade ñu suspendre ko. Du ñàkk dinañu ci ñëwaat ci sunu yeneen i xibaar.
Tey jii ci alxames bi nag moom mooy Ashura, Cheikh Tidiane Diaw.
Tam xarit ñu koy célébrer fii ci Sénégal. Tam xarit am na wàllu ci diine waaye tamit ak ci aada ak cere yi nga xam ne dañ koy faral di togg nag, mu tombeek contexte boo xam ne dafa métti lool ci wàllub koom, surtout ndawal gi. Jàpp nañ ni cher na trop, kilo bi ñi ngi koy jaayee 3800 ba 4000. Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo koy jaay jàpp ni li waral tax yàpp bi cher, aliment de bétail bi bokk na ci. Dañ leen di teewlu ci micro Abdoulaye Paté Anne.
Waaw, ndawal moom cher na moom.
Bu dee yàpp kilo ñaata lañ koy jaayee?
3800, 4000. Yàpp nag cher na trop. Waaw, métti na si njaboot ñu ko wàññi. Dañu jàppale wàññi dund gi, ñu sonn nañ lu yëpp, dara amul, dara amul, wóor na Yàlla. Lépp métti na trop.
Saf seer na taw itam, li ma ci si métti na trop. Donc xam nga ne kilo ndawal bi dem bay après 4000, 4000 et quelque, métti na trop daal, wax dëgg Yàlla. Waaw, métti na daal. En tout cas daal waroon na mën a itam wàññeeku tuuti, ndax borom kër yi ñoom itam am na loo xam ne moom itam wax dëgg Yàlla war na leen ci feneen, du ndawal kese daal. Mais nag vraiment lépp métti na daal, mais nag Yàlla na Yàlla dolli sutura daal vraiment.
Moom marché bi moom métti na trop, cher na trop, wax dëgg Yàlla. Borom kër yi sonn nañ trop moom. Lépp a cher, tout est cher. Te ndox sax dafa yokk, ndox mi ñu koy toggee sax daa yokk.
Léegi yéen nu ngeen dundee loolu?
Ah, xanaa métti rek ak sant Yàlla rek. Ba nga xamee ne Yàlla nuy jox luñ koy jëndee ñu nuy wecc.
Nagu ko yar, xaru yar, nagu yar bu ñu ko jëndee 3500 yëpp baax na. Yaakaar dëkk bi ay Fuuta ñu ngi ko jaay 4000 francs. Ah, gis naa Fuuta keroog yéen naa yàpp foofu 4000 francs lañ jaay kilo. Kay mu gën a yomb. Bëgg xont bi vraiment wàññeeku, gën a wàññeeku. Baax na trop. Kon xam naa yaakaar naa dina gën a wàññeeku. Comme ndax àll bi mu ngi am ñax rek, bu amee ñax rek incha Allah gën a am rek ñax bi gars yi dañu wàññi bëri, ngooñ bi dina wàññi. Saako ngooñ nag wàññeeku, ñu ngi jëndee 8500 saako ngooñ. Ñu ngi ko jëndee 8500, tey 9000. Waaw, bu ngeen wàññeeku mu mën gën quoi. Yaakaar naa dina gën a mën a wàññeeku. Si temps la temps bi vraiment bu nawet bi mu ngi baaxee rek incha Allah lépp dina wàññeeku. Incha Allah am nañ ci yaakaar bu baax a baax dina wàññeeku.
Xar waaw, nii nii ñoo ngi jaay 4500, nii nii ñoo ngi jaay quatre su.
Voilà, Alaaji Malick, ñu ñaan Yàlla yombalal ko ñëpp ndaxte yombul vraiment.
Légumes itam noonu la chéré.
Lépp a cher.
Lépp a cher.
Lépp a cher te weer wi deewagul.
Ak dugub.
Day na waar.
Dinañ tam xarit bu soobee Yàlla.
Incha Allah.
Incha Allah. Ñu wéyal xibaar yi ak tàggat yaram, wax ci Afrobasket Rwanda 2015. Gaynde yu Sénégal yi nag ñoom ñu rassuré wu 24 heures laata compétition bi di door. Démb ci seen jongante xarito bi ñu seqoon ak RD Congo, am nañ ci ndam 71 53. Sénégal nag nekk ci poule C bi, seq ko ak équipe bu Mali ak bu Ouganda. Ci wàllu bitim réew la ñuy wax naata ak coup d'état bi nga xam ni moom moo am fële ca Niger. Militaires yi démb fësal nañ ko, wax ko ci ab déclaration bu ñu liir ci télévision nationale ni fi mu nekk nii daal jël nañu nguur gi.
Nee nañ nag li tax ñu def lu ne mel, dañoo jàpp ni situation réew ma ci wàllub kaaraange dafa yàqu, wàllub gouvernance tamit sur le plan économique ak social tamit dara baaxu ci. Looloo tax ñu jëfee lu ne mel. Ñoom daal nee nañ fi mu nekk nii ñoom ñooy gérer kaaraange gi, pare nag di ñaax ñi nga xamee ni ñooy partenaire extérieur yu Niger ñu téye seen loxo bañ dugg ci maanaam affaire interne yu Niger, maanaam mbirum ingérence nañu ko moytu. Mu mel ni nag mise en garde boobu président bu Bénin bi di Patrice Talon la ñu ko jagleel, moom mi nga xamee ni na ko doon xaarandi foofu démb ca Niger bu fa bëggoon amal médiation. Waaye laata muy yegg si la yëf ya sotti, coup d'état ba mujj antu. Ba fi mu nekk nii nag frontière terrestre yi ak aérienne yi dañu ko tëj. CEDEAO ak Union africaine di naqarlu coup d'état boobule, di ñaax ñi nga xamee ni ñoom ñoo yor nguur ga jamono ji ñu rétablir li ñuy wax l'ordre constitutionnel. Lu ne mel la ñu nemmeeku ci Washington ak Paris. Ñu jeexalee ko ci sommet Afrique Russie bi nga xamee ni tey jii lay tijji, président Macky Sall sax teewee ko. Yëf yi dina amee fële ca Saint-Pétersbourg, muy ñaareelu édition ñuy amal sommet bu ne mel. Bu njëkk ba 2019 la woon, ñu amaloon ko sa Sotchi. Rendez-vous bi nag dina tax Russie xam ñan ñooy ay xaritam dëgg-dëgg, ndaxte jamono ji ci coow li nga xamee ni moom la ñu seq ak Ukraine, daanaka ñu bari dañu leen isolé. Sommet bu njëkk ba ña fa teewoon ci chef d'État tolloon nañ ci 43, waaye bi nga xam ne nag mooy tijji tey, ñu bari ñi ngi xaar photo officielle bi pour xam ñan ñoo fay teew. Soxna Naat.
Merci beaucoup Cheikh Tidiane Diaw ci xibaar yi. Bu leen fàtte, ci kanam am na benn document bu ñu leen jagleel ci parc Hann. Parc Hann ñu koy seetaan muy mel ni luy bëgg a dee. Abdoulaye Diop defal nañu ci benn gëstu li leen la jël huit mooy nawet yi jàll ci at yi weesu yëpp fees dell. Si kanam tuuti lay doon. Laata loolu ñu jàll ci yëglekaay yi li ñu xëyee tey ak Chérif Dia. Chérif, ginnaaw.